Taal ñëw mu def ko député, tey amul lu mu koy fayal, mu taxaw ci média yeeg rajo yeeg yépp di ko xas. Bu ko xasetee dinañ dal ci kawam. Maa ngi xamal président Papa Diop na xelam dal, na tëdd ca nelaw. Bis ni ki tey ñun waa Bokk Gis-Gis ñi ngi ànd ak président Papa Diop, ndax Ibrahima Gueye ñu bàyyee woon ak moom ca duñ ko war mukk. Ca man xaw ma transhumant, xaw ma war na ko leer ne leeral Yàlla moom Cheikh Abdou Bara Dolly su ñeme woon du def ba Ndakaaru mu ne dafay def conférence de presse pour yëkkati mouvement pour bàyyi Bokk Gis-Gis. Waaye bis ni ki tey ñun ñoo ko dàq ci Bokk Gis-Gis, dàq nañ ko. Xaalis boobu nga xam ne nii ñëwoon na ci département bi, ñu jëli ko indi ko. Bu ne laal xaalis waxu dëgg. Xaalis bi maa ko jëli, maa gala ñaar ñu woo papaam, te loolu la nu Pape Diop santoon. Ba nu laataa àgg kër papaam ba nemee fa la ko fekk mu toog ku bëgg xaalis boobu. Xaalis bi ñu wàññi ko teg ko ci loxol baayam Bara Dolly. Bara Dolly yëkkatiwaat xaalis bi teg ko ci Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Kon bu nee soxawut xaalis Pape Diop waxu dëgg.
Lery TV, l'information en temps réel. Abonneel te bul fàtte bës cloche bi.